Asalaamaaleykum mbokku Modou Modou yi, mbokku sénégalais yi, ma dellu si waat ci wàllu communiqué bi nga xam ne moo jógee te encore ci ministère des transports aériens, ministère du tourisme et des transports aériens, jëm ci mbokku tukkikat yi. May commencé nag pour sàkku ñaan ci wàllu Modou Modou yi, ñun Modou Modou yi dem ak dikk, ndimbal ci ministère du tourisme et des transports aériens, ngeen leeral seen communiqué bi, parce que communiqué bi leerul ci ñu dégg sax français. Waxuma laa sama classe gi fa déggut français. Te nag Sénégal la fay jógee bitim réew di fa dugg duñu ay tubaab la fa ëpp. Plus de 80% ñiy dugg ci avion yi, moo xam compagnie bu ngeen mënti tudd ak fu mënti jógee, la cay nekk ci ay nit ñu ñuul, ay sénégalais moo ëpp doole la fay nekk ci ay touristes. Donc bu ñuy wax ak ñoom, nañ wax ak ñoom ci kàllaama bu leer. Message bi, communiqué bi nga xam ne moom la ministère du tourisme et des transports aériens jagleel compagnie aérienne yi dafa hybride, maanaam dafa gëtë, dafa lëndëm ciy wax. Ndax boo ne test PCR bi nga xam ne kuy jëm ci Sénégal da nga ko waroon a def 5 jours balaa ngay yegg ci Sénégal, jaratu ko wala dootul lu obligatoire, ba pare boole ci nag ne compagnie yi ñoom it am nañu sañ-sañu débarquer wala embarquer ku leen neex ci seeni passager, day indi jeexi jaaxa. Te loolu mooy li am. Compagnie yaa ngi bàyyi doomu sénégalais yi ci aéroport européen yi. Man compagnie laa, xëy na compréhension ba ma ci am man Alioune Ndiaye bokkut ak compréhension ba nga xam ne beneen compagnie moom am na ko ci te tëddul sénégalais. Yërmande ji ma mën a doxal ak compréhension diggante man ak beneen doomu sénégalais te xam ne sénégalais laa, su ma dikkee dana mën a am moins de risque, bokkut ci beneen compagnie ba nga xam ne yoonam nekku ci, xamul fu Sénégal féete. Nit ñi dañoo dégg ne Sénégal jaratul test, noonu lañ ko déggee, parce que faj mi dem na ba macha Allah, cas con xaw ma du cas bi ñu koy tuddee cas importé yi ñu xam ne ñun ñoom ñiy jógee bitim réew ñun ñoo koy indi, dañu jàpp ne cas yooyu amatut wala faible na lool. Donc bu fekkee progressivement dañ koy def, état Sénégal réew mu indépendant la, si réew mu moom boppam la wala bu war a mën a boppam. Maa ngi exhorté, maa ngi ñaan, maa ngi sàkku ndimbal au nom des moodu moodu ñiy fay di dem ak dikk, di fay ay billets ci jamono yu métti yii, ngir Yàlla ñu ne leen test yi amatul abana, jeex na. Kuy duggati Sénégal, test yi jeex na, bu leen ko defati. Et loolu ñu yónnee ko communiqué yi bés bu compagnie yi, buñ ko yónnee compagnie yi, benn compagnie dootu defaloo kenn test obligatoire. Waaye bu ñu leen joxee sañ-sañu mën ngeen a embarquer wala mën ngeen a débarquer, ñoom ci question hybride boobu xam nañ ne bu ñu débarquer ko am Covid bu ñëwee Sénégal dañuy jël amende. Ñoom compagnie dañ naan la demal defi ko doog a ñëw. Te dem bi ngay dem muñee ko defi ko doog a ñëw ak say bagage, bu fekkee fu sori nga dëkkoon, mën nga cee ñàkk billet wala fay ay taxe billet ci jamono yu ñu métti du la ci fekk, wala di jëndaat beneen billet dafa métti. Te it situation bi, ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall bokk ma waxati ko, c'est une situation politique boo xam ne daf leen sax arrangé wu, parce que d'autres vont profiter de cette situation pour en faire de la politique, alors que ça n'a rien à voir avec de la politique. Dem leen ci RTS ba nga xam ne ñoom ñoo ko bokk bokk yéen service de communication ministère du tourisme et des transports aériens, ngeen wax ak nit ñi ay wolof ñu dégg ko, ay bambara ñu dégg ko, ay pulaar ñu dégg ko, ay séeréer ñu dégg ko. Su ngeen paree ngeen bindal compagnie ne leen test PCR jaratu ko kuy ñëw Sénégal, wala bokk ñu bàyyi situation ba mu nekkee woon ñu def ko. Loolu mooy ñiy jógee bitim réew jëm ci Sénégal, parce que ñiy jógee Sénégal jëm ci bitim réew dara soppeeku fi. Kuy jógee Sénégal di dem bitim réew da ngay def test 72 heures, 24 heures, ou test ba nga xam ne jooni jooni la, boo ko defee tey am ko 3 heures de temps, xam ngeen fi ñu koy defee, nga def ko fa dem ñibbi. Kii génn Sénégal day def test, dara soppeeku fi. Communiqué bi mi ngi ñiy jógee bitim réew jëm ci Sénégal, ñun ñiy jógee bitim réew di ñibbi ci Sénégal. Loolu nag mooy ñu dimbale ñu ci ñu leeral ko, amatut abadan, sinon def leen ko. Conseil bi may jox sénégalais yépp nag ak fu ngeen mënti nekk jamono yi mooy def leen test, parce que loolu mooy li gën a sûr. Dee leen def test na ngeen ko doon defee, ndax boo defee test boo dikkee ñu ne la jaruñu koy def nga test, def nga test ba pare. Soo dikkee boo fekkee fu ñu naan nit ñi compagnie bu mu naan du ko def, ñu defal fekk na yow sa billet doo ko ñàkk. Kuy dugg Sénégal defal test, loolu mooy li gën a wóoragum. Leneen lu ñu la mënti wax polémique ak coow lay indi. Test yi obligatoire tout ba pare ne compagnie jël leen seen gëdd, bu leen neexee embarqué, bu leen neexee débarqué, loolu du lu kenn xam te kenn du ci nekk. Kuy ñàkk mooy ñun. Kuy ñëw demal def test. En tout cas kuy ñëw ci sunu compagnie, su may wax sunu compagnie neew sa tax may wax, kuy ñëw ci sunu compagnie Même test naso, maanaam test bi nga xam ne ñi nekk Italie boog dañ koy def ci bakkan, test rapide, bu fekkee ne négatif nga, danañ la ci embarqué nga ñëw. Boo ciy jógee Sénégal, changé wut, ñoo ñëpp a ci yemle ñu def la ko. Mu des nag li ñuy wax ne am na aéroport, maanaam ay policiers ñoo confisqué passeport yi ay doomu sénégalais parce que defuñu test. Je crois que bu dul, du ma juumee ci terme bi, bu dul policier, ay médecin, en tout cas waa aéroport. Fekkee wu ma ko, damaa liir, gis nit ñi def vidéo, ñi ci des di ma woo. Ma yaakaar ni lii rek laa ci wax am pour wax ci, fexe ba góor nit ñi mën cee dégg, ñu jéem cee dimbalante. Musuma dégg ay passeport waa autorité aéroportuaire yuñ confisqué pour ay test. Même ñi daan ñëw ba test gënee métti, dañ leen di teg fële, def loo leen test, ñu fay. Te it bu fekkee ne am na que dañoo téye ay passeport nit ci ba ñuy wàccee ci benn compagnie, dikk ñu ne def loo leen ay test, fekk communiqué bi génn ba pare, loolu mooy indiwaat na jeexi jaaxa am na. Mais tamit ñenn ñi bu ñu politiser situation bi, nañu xam lu ñu bëgg, ñu waxtaanee ko, jéem koo defar ci defaroo et non ci ay xëccoo, day yokk ay polémique. Aux autorités de l'aéroport, su fekkee ne communiqué boobu dafa wax obligation, amatul, c'est pas une obligation test am. Bu ñu dellusee, médecins yi nga xam ne ñoo nekk ministère de la Santé et de l'Action sociale nañ encadré nit ñi ñu génn avec les services de sécurité de l'aéroport, nit ñi dem, ñu xam ne Sénégal moo ne test bi c'est pas obligatoire. Mais nit mënuñ laa embarquer Espagne, Italie, France, Belgique sur la base d'un test, ñëw ba aéroport ñu ne la da ngay def loo test. Bu dee am na laa wax, bu dee am na, parce que li ñuy bind lépp ak li ñuy wax, surtout quand des hommes politiques le disent, man je mets un point d'interrogation. Je suis un homme politique nag, je fais de la politique comme tout le monde, mais dama bëgg li ñuy def, li ñuy wax, ñu jiital ci Sénégal d'abord. Mënuma gëm ne aéroport dañuy confisquer passeport nit depuis bi communiqué bi génnee pour di ko defloo ay test. Pour man waxu politique la, te nous ne devons pas être embarqués dans tout ça. Ma répété waat deux choses pour le moment, pour ku bëgg lu wér ci sa wér gi yaram, bañ a ñàkk sa billet, bañ a jël risque boo jógee Europe di ñëw Sénégal, defal test ba communiqué bi di gën a leer. Compagnie yi seen politique de santé la ñuy appliquer. Sénégal buy jox communiqué moom, ñi jógee bitim réew bi ñëw ñu lay wax, mais ñi génn moom defloowu leen test, obligé wu leen. Ñooñu compagnie ñooy déterminer ndax danañ def test wala duñ def test. Aéroport, collaboration bi nan ko gën a yombalal moodu moodu yi ñëw, ndax situation bi bari na, metti na, te ngir Yàlla ñu yërëm leen te xam ne nit ñi li ñuy daw ci àll bi yëpp Sénégal lañ ko jëmale si. Test yi nag ku ne xam na lu ci nekk, mais nañu góorgóorlu rek dimbale kuy jógee ci Sénégal, defal sa test 72 heures, 24 heures bala ngay dem. Ku jógee bitim réew jëm si Sénégal, demal nga defi sa test, moo gën a wóor, kenn du la débarquer mas def nga test. Boo ñëwee Sénégal it danañ la encadrer nga génn, kenn du la fayloo leneen. Ministère de la Santé, autorité de l'aéroport, ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu ngi leen koy ñaan ngeen gën a faciliter lu waat gallaax yéen a ngi koy def, ndax man xam naa ci dara, parce que j'en ai des collaborateurs directs ñoo xamante ni nit dana ñëw sax bañ a def test, ñu indi gindi ko ba defal ko test mu dem te du fay. Il faut dire les choses. Am na ñuy fay, mais am na ñoo xam ne ñi sax par compréhension dañ leen defal test ñu dem te duñu fay. Defal nañ ko ay nit, ma teewee ko ba tàyyi. Ñépp nag yemuñu, mais il ne faut pas que ñu gis benn situation jeté wu ci ñun ñëpp pour des raisons politiques, surtout situation yi ñu nekk. Ministère des Transports aériens et du Tourisme, dem leen RTS, ñoo ko moom, wax ak nit ñi ci olof, ci bambara, ci chinois, ci saraxule, ci grec, mais nit ñi dégg leen, ngeen wax wax ju leer ñu comprendre. Bu ngeen paree ngeen bind communiqué yi. Bu fekkee test jaratu, ne leen leen test jaratu ko, kenn du ko def. Sénégal bés bu ne compagnie yi test jaratu ko, benn compagnie dootul laaj kenn. Mais bu ngeen leen nag am ngeen droit, ba ngeen paree na nag leen mën ngeen embarquer wala mën ngeen débarquer. C'est là où se trouve le problème. Mën ngeen sañ, am ngeen sañ-sañu embarquer, am ngeen sañ-sañu débarquer. Ñoom dañ naan ki amul test xamuñ lu mu mënti nekk, duñ ko dugal ci suñu avion ndax xamuñ ci ban position la nekk. Mais bu leen leen Sénégal nga yëkkati circulaire na leen Sénégal nee na c'est aboli, amatut, mënatul nekk, nga génne circulaire jox leen, dañu naan la kaay ñu embarqué, dootuñu la fi mën a bàyyi. Bu ñu la bàyyi nga porter plainte compagnie bi. Ñiy def test Sénégal, ma waxaat ko nag, foofu la jaay bi ne, ngeen baal ma, partagé leen vidéo bi, ma fay Assane Diouf droit d'auteur. Ñiy def test ci ñun, li test bi cher cher, ñun ci sa billet dinañ ci subventionné 10 000 francs CFA, jox la reçu nga dem fay 15 000, 45 000, 25 000, astaghfirullah, 25 000 bu fekkee ne test bu xam ne day am ñaari fan la, 45 000 bu fekkee test buy am benn fan la. Ñun danañ la ci subventionné 10 000 francs, la ca des nga dem fay ko. Su ma ko waxee nag, du ko dem jëndi billet feneen ñëw ci Aliou Ndiaye naan ko danga may subventionné. Dama ne ku ñu jaay billet, ñun danañ la subventionné 10 000 francs ci sa billet bi, nga dem fay 15 000 francs test. Bu la neexee test bi nga def ko jour bi ngay dem, ça ne change rien. Bu neexee nga def ko 2 fan wala suba, maanaam veille bi nga xam ne ci ngay dem. Yal na Yàlla def leen ci yoon jàmm, def ko ci ñun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.